Wa radiyallahu.
Inna Muhammadan fawqa al basar wa duna illahi fa huwa nabiyun bi nisba, presque un homme moins qu'un dieu, donc un prophète. Ki nga xam ni ëpp na ni te yeggul ca Yàlla, loo ko wooy lu yonent, yàq nga ko. Moo tax Sëriñ Cheikh wax ni allahu akbaru wal islaamu millatuhu wal mustafa min jamil xalqi atqaaha. Allahu akbaru, c'est lui le patron de la société. Wal islaamu millatuhu, le nom de la Dieu, c'est l'islam. Waaye nag wal mustafa min jamil xalqi atqaaha, c'est l'opérateur agréé par l'État. Waaye nag mu nekk benn sous-traitant bu extraordinaire. C'est pourquoi Yàlla jàkkaarloo moom ni ko arrahman, c'est lui le plus généreux. Générosité ci Rasulullah yi la fekk baax. Waaye yemul ci loolu, mu ni ko alil azim, grandeur ak noblesse ci Rasulullah la fekk baax. Waaye yemul ci, mun ko afurul rahim, rigueur ak tolérance ci Rasulullah la fekk baax. Nga gis ni rigueur bi li muy bari bari, tolérance bi ko ëpp doole, ndax bu rigueur bi ëppee doole tolérance yi, boobaa kon violence day am. Te Rasulullah yi suñu borom jox ko dina boo xam ne dina violence la. Dina mi ngi ko jox, daf koo teg ci ay normes, teg ko ci ay traçabilité. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Nga xool juróom yi ku ko Yàlla wax: générosité, grandeur, noblesse, rigueur, tolérance. Lii lépp Yàlla wax la ko ba pare ñu ne wa innaka la ala xuluqin azim. Sa courage moral yëgg na au sommet. Kon kan mooy Rasulullah yi? Insha Allahu taala fii lañ koy jàngale. Dinañ jàngale borom bi, dinañ leen wax kan mooy borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Waaye nag dinañ leen wax seen diine, waaye dinañ leen wax fa tabarakallahu mag ñu baax yii ci nekk ci réew mi, rawatina Cheikh Seydil Hadji Malick. Barakallahu, mu ngi noonu. Gannaaw ba yéen a ko doon xaar, mu ngi noonu. Na ñëpp abonné, ngeen xaar ñu. Dinañ ñëw ak yéen ci vidéo yu am solo, ci vidéo yu intéressant. Waaye dinañ ñëw ak yéen ci koor gi insha Allahu taala. Waaye dinañ ñëw ak yéen ci ndaanaanu nabiyen yi insha Allahu taala. Du ñu bàyyi dara, lépp loo xam ne xew na ci jamono rek daañ ci ñëw ak yéen bu soob Yàlla. Kon na ngeen abonné taxaar suñu vidéo.